Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm waay si seen beneen jotaay. Na ngeen def ak coono ba ñëpp a ngi si jàmm. Tey moom ñoo ngi fi ñu naan Nong Nut Pattaya. Benn bërëb la bu nga xam ne dafa nekk si diggante fi ñu naan Pattaya ak Rayong, beneen dëkk bu nekk fii si Thaïlande. Nong Nut moom genre jardinage lañ fi def daal, genre ay fleur, ñi nga xamante ne dañoo bëgg fleur, ay fleur yu rafet ak sax fleur yi nga xamante ne si pays daanaka Thaïlande, xam nga moom pays tropical la, fleur yi nga xamante ni dafiy sax. Am na ñoo xam ne yooyu moo leen neex, ay fleur ak ay jardinage ak yooyu daal. Bii nag si yu gën a mag, si 10 yu gën a mag si àdduna bi, yu gën a rëy, si la bokk daal. Attraction touristique bu mag a mag la. Daanaka fii moom mënoo ñëw si wàllum touriste te doo fi jaar daal. Boo fi jaarul rek mooy yàq nga lu bëri daal. Daanaka boo fi ñëwee di nga gis façon fleur bu nekk, façon garab bu nekk yu fii sax, ak rafetaayam ak yéemaayam, dafa yéeme daal, nu mu rafetee daal. Touristes yi moom en général dañ koy faral di ñëw ba pare boole si nag, parce que ñu ne yàgg na daal. Léegi daanaka lu mat 30 at Nong Nut bi ngi existé. Ñu ne si tàmbali ba benn mère la woon ak doomam ñoo dëkkoon fi, dañ fi dëkkoon rek di daf bëgg nag ay fleur, commencé di saxal façon fleur yu nekk Thaïlande yëpp. Waaw, ñu fexe ko dajale benn bërëb di ko saxal, di ko ak nu mu rafetee ak yéeme, nit ñi sopp ko nag, di ñëw di visiter, di xool, di photo wook yooyu. Après nag ni muy gën a dem, nit ñi di gën a ñëw ak touristes yeeg yooyu, ñu ko gën ko développé nag, gën ko perfectionné, defaraat ko ba nga xamante ne léegi gis ngeen bus yi yëpp ay touristes la yuy ñëw pour visiter. Oto yi yëpp gaare ni ay touristes la. Dem nañ ba nga xamante ne léegi lu ëpp 1000 nit ñu ngi fiy liggéey, di fi xëy di fi wàccee. Partie bi moo nekk ak si ginnaaw fa la fleur yeeg yooyu teg ak activités yu ñu fay def daal. Beneen partie bi côté bële, ñi nga xam ne dañ fiy liggéey, ñoom côté yooyu lañ dëkkee. Lu mat 1000 nit nga xam ne dañ fiy am marché, maanaam dafa yaat, lépp lu nit di soxla am na fi daal. Ñooñu nga xam ne seen dëkkuwaay am nañ fi marché, am maanaam lépp lu nga xamante ne daal dañ koy soxla si wàllu dëkkuwaay dafay am, pour wax ne rek nu mu yaatoo daal. Activités yi tamit yu bëri am na fi. Yële moom xam nga ni ngeen ko gis baax, xaw ma xaaral ma zoom parce que gis naa ñay yi sànq doon romb. Mën nga ñëw yéeg ñay, boo visité ba pare, photo ba pare si fleur yi. Am na tamit beneen activité bu fi am ba nga xamante ni moom dañuy jëmmal wala di fësal culture thaï, genre spectacle lay doon daal. Bu nekkoon Sénégal dañ naan comme waa Sorano, seen ensemble, xaw ma nan la tudd, ensemble lyrics bu traditionnel bu Sorano. Ni ñuy noonu ñuy def di fësal culture Sénégal, affaire yooyu. Fii tamit loolu la. Am na spectacle bu fi am bu nga xamante ni si dañ ko inclure daal si visite, parce que package la daal. Booy ñëw, boo jëndee billet bi, programme boobu yëpp da si nekk, dem si jardin yi, photo wu ele ñay yi moom xaw ma package la, xaw ma optionnel la, xaw ma boobu moom dese na ma leer bu baax, mais lu si ëpp daal loolu la daal. Package moom day am spectacle bi ak visite si jardin yi, photo ak yooyu daal. Am na daal yu bëri yeneen yu bëri yu ñu fi mën a def. Touristes yi moom Thaï yi tamit dañuy ñëw fii lu bari, ak étranger yi tamit dañuy ñëw lu bari daal. Fii boo xoolee oto yi rek da ngay xam ne moom daanaka nit ñi sopp nañ ko bu baax daal, di ñëw bu baax. Waaw, ma zoom ba xam ne ngeen mën a gis ñay bi, parce que dafa waaw ñay yee nekk noonu. Xam na mun nga yéeg. Defe naa c'est optionnel la, waaw, defe naa da ngay fay pour loolu ñu mën a def tour ak yow ci jardin yeeg affaire yooyu daal. Waaw, moom rëy na lool te it am na solo lool daal. Waaw, képp ko nga xamante ni ñëw côté bi daal, fii moom boo fi ñëwee doo ko rëccu daal, nga mën a gis Thaïlande moom loolu mooy seen.
Loolu mooy seen mënin daal, surtout su wàllu touriste. Am na yu bëri yu nga xamante ni dañ ko développé daal, nga xamante ni attraction touristique lay doon. Nit ñi di si gis seen bopp bu baax, ñu siy liggéey di si gis seen bopp bu baax, chauffeur yi di si gis seen bopp bu baax, jaaykat yi di si gis seen bopp bu baax. Waaw, loolu mooy yokkute daal. Waaw, touriste moom yokkute la si nit ñi fii daal. Moo tax ba feebar bi duggoon, surtout côté bi, nit ñi yëgoon nañ ko bu baax daal. Mais fu mu ne nii moom, sant Yàlla bu baax, parce que lépp dellu si waat na daal. Nong Nut, waaw, ku ko recherche Google sax di nga ko gis, di nga si am yeneen information yi nga xamante ni sax peut-être man waxuma ko daal. Waaw, macha Allah. Waaw, kon jàmm ak xewal rek, dama leen bëggoon xamaleeg Nong Nut rek. Xam naa incha Allah ba beneen yoon rek, beneen jotaay, bu soobee Yàlla, ñu waxtaanaat si yeneen mbir ak yeneen bërëb. Yaa ngeen jëf, ba beneen incha Allah.